Xam naa benn mandat bee tax ñoom dañoo am fulla.
Allahu akbar.
Macha Allah. Am na.
Moom tam ñëw na. Nee na nga dafa bëgg daal nga soññaat xale yi ci gaal yi, parce que nee na ñoom yow gëm nañu la te loo leen wax daañu ko def. Te bëgg nañu la, kon nag bul tàyyi soññal.
Ndeysaan, ndeysaan. Yàlla na ma Yàlla dimbalee ci loolu.
Amin.
Oustaz Alioune, gaal yi gàddaay lañ ko tudde. Ñenn ña tolli ca gàddaay gu jaarul ci yoon.
Dëgg la, dëgg la. Waaw.
Hijra xayra shar'iyya. Léegi nag day bunt bu yaatu. Mooy lu koy waral. Yan ñooy waral nit jóge ci barab jëm ci barab? Lu dëgg. Yooyu koy waral nu ñu toll.
Dëgg la.
Su ko nit kii def moom ci lu mu nekk. Waaw, loolay gàddaay. Wax naa Sëñ Mbàkke, mën na ko bu fekkoon ne yonent bi daa tàggoo woon gàddaayam du génn Màkka.
Dëgg la. Waaw, bari na tukki yoo xam ne ku tàggoo doo dem.
Du génn Màkka.
Wallaay ndeysaan.
Bu wutoon visa.
Waaw.
Tàggoo di génn. Du génn Màkka.
Ndeysaan.
Moom xam na ci dara, moo tax ba mu génnee avant muy àgg ci xunti ba gaa yi jóg nañ.
Ba xabaar ba senne.
Waaw, gaa yi jóg nañ. Donc loolu la. Léegi nag ki koy def, lan mooy yéeneem, lan moo ko lal, yan la ca mën a amee, ndax lislaam daa encouragé gàddaay am day découragé ña koy def. Yooyu yëpp ay bunt la yaatu yaatu yoo xam ne
Effectivement.
indi ko ci benn jataay wala ñaari jataay maanaam du ci xej. Waaw.
Dafa mel ne xaruwuñ nag moom.
Waaw, déet. Xaru moom mooy loo xam ne boo ko defee léegi da maanaam kenn du ko def mu ci lu lay xaru.
Te nit ki bi koy def it jubluwaay bi dee la ci jublu.
Waaw de, waaw, lu lay xaru nga xam ne bi mu koy def dafa bëgg a dee. Loolu mooy xaru. Waaw.
Masha Allah.
Wa shukran, waaye jël risque moom pour nangam ak nangam.
Jël risque rek la.
Waaw.
Kon dem gi du xaru, du xaru.
Ah.
Dem gi gaa yi si gaal yi.
Déedéet, wax dëgg Yàlla. Al hijra daal moom bokkut ca yi ñuy jàppee ne ku ko def da ngaa xaru. Waaw, ñit ñaa ngi koy def di faatu, nit ñaa ngi koy def di jàll. Xam naa ci koo xam ne kii ko dem ca la jaaroon. Ni ma koy tooñe saa su nekk ci jotaay yi.
Dëgg la. Dëgg la, bari na ñuy àgg de.
Waaw.
Waaw, te ñiy demit àgg leen tax a jóg. Xam naa bu dee yi xarit daal yéene da ciy ànd moom. Man ñi ma gis ñuy dem dañuy wut cere, wut muraake, wut miskit, waaj tàggu seeni mbokk, naal naal yu bari yoo xam ne dañoo bëgg a dund ba àggale ko.
Bi ngay dugg ci kii bi sax.
Waaw.
Oustaz Alioune moo lay xool moom di la yërëm.
Ndeysaan, di la ñaanal.
Mais yow pour yow.
Waaw ah.
Loolu lu naturel la.
Wallaay.
Oustaz Alioune Mbaye moo wax ne ay waay kii di saa li muy def nii. Waaye kii koy def moom yëgut loolu.
Gisul dara, gisul lu egg.
Waaw, yëgut loolu.
Moom kay xam naa buy demee ba ci géej gi tam da leen amit. Xam naa luy bett la rek, waaye daal.
Léegi nag loolu nu Europe def. Loolu nu Europe def. Oustaz Alioune ñëw fekk ñu sunu jàmm. Jamono Soundiata Keita ñoom. Ak Babacar II.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ak ni Mali ak Gambie ak Sénégal meloon. Ak économie bi fi nekkoon ak ni mu doxe woon.
Ndeysaan.
Ak commerce gu fi nekkoon ak njàng ma ak nose ga.
Ñu yenu lépp yóbbu.
Ñu ñëw ras tasaare lépp. Rey ñi koy gàllankoor ñañ ca mën a rey.
Te
Yéen lépp yóbbu. Nu toog fekk suñuy loxo yi nan. Léegi te buñ jaaxlee dem fekk leen foofa.
Waaw, par
Bokk ak ñoom la ñu jële woon fii.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw.
Sarax leen dong
Lu am solo moo tax oustaz affaire immigration bi xam naa ne li koy jeexal.
Waaw.
Maanaam fi mu ne léeg-léeg ñu naan na ci kilifa yi wax.
Waaw.
Loolu sax am na bañ gis kilifa yu ci wax.
Waaw.
Mais jàpp ma ne man li koy jeexal mooy sarse wu ci kaw xale yi, wala attaqué leen, wala àtte leen, wala tudde ko xaru. Ndax ñoom fi ñu toll bay dem tudde ko xaroog day dem sa waraag yëpp, jàpp ma ne dana tax ñu toog.
Waaw.
Waaye gën a leeral responsabilité yi ba kenn ku nekk am ci wàllam, ñu sensibiliser leen, gëm loowaat leen seen bopp. Defe naa foofu la wax ji war a jëm.
Xam nga am na hijra daaxiliya, am na hijra xaarijiya.
Dëgg la.
Daaxiliya bi mooy Oustaz foo dëkk?
Moom taset.
Waaw, taset.
Bi nga ñëw fii.
Waaw, taset laa jóge
Da ngaa gàddaay.
Wallaay.
Hijra daaxiliya lañ koy tuddee.
Dëgg la.
Du dëgg.
Wallaay wax
Dëgg la.
Exode rural. Donc mbir la moo xam ne Oustaz Mbacké, programme yu dëgër këng moo ko mën a soppi. Fexe ba réew mi neex. Fexe ba mu dàq réew yële. Ñee jóge fa di ñëw fii rek jàmm ni ñooy.
Dëgg la de.
Waaye bu fekkee ne tool bu fi rëy te yaatu fi, jàmbur yee ko moom. Tool su fi xaw a kii ak moom sa moom lan moom nun. Ba ci sunu gerte te di nelaw.
Dëgg la.
Ki koy jënd jox lay bon ngay toog.
Wallaay.
Yàlla noonu Yàlla dimbali.
Est-ce que amin yaa rabbal alamin. Moo tax ñun niñ bindoo oustaz léeg-léeg tax na sax ñu xaw a contre lu officiel, ndax fi mu ne ñi ne ci jafe-jafe yi dëgg Bu président bëggoon a wax ak ñoom wala mu yebal seenu ministère mu bëgg a wax ak ñoom, luxe ba ñuy àndal ak confort bi ñu nekk ñoom ak monde ba ñuy dund ak monde bi sénégalais lambda bi di dund daa mel ne dafa soree. Sëriñ bi itam léeg-léeg mu ne ci confort boobu moom itam ba noppi bëgg a joxe leçon ay moral ak di sarsewu ci kaw nit ñi, diggante boobu dañuy soree ba nga xam ne déggante gi day xaw a jafe.
En tout cas koo tolloowul fréquence, wax ak moom day tax du la dégg. Waaw, kon solloog nit ki fréquence mën naa tax bu ngeen waxee mu dégg la. Waaye bu fréquence bi ëppee rek, 98.5 lañu jàpp fii ci Dakar.
Waaw.
Boo defee point 7, beneen rajo nga jàpp.
Wallaay.
Wa shukran.
Macha Allah, bismillah. Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Louga yëpp.
Soyez bienvenue.
Macha.